Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien jaarle ko ci rewmi.com ne fonctionnaire rek taxawaayam ci réew bu Sénégal, rawat ne wàllu politique, des na ko daal di waxtaane waat. Mbirum Ousmane Sonko tax na ba fi ñu toll ni ñëpp di ci def ab taxaw seetlu. État bu Sénégal, boo demee ba nekk ndawam rek, dafa am yenn charte yu bëri yoo xam ni da nga koy sàmmonteeg, yenn sañ-sañ yi du toog amati, ndax article 14 bu loi 61 33 bu 15 juin 1961 day gàll sa kaw ba boo nekkate rek ndawal état bi, am na wax joo xam ne ji amatoo sañ-sañu wax ko. Bu fekkee ne da ngaa nekk fonctionnaire ba noppi, moo xam da ngaa jiite parti politique wala leneen. Yéen kay bi di Sud Quotidien, mbirum Ousmane Sonko de moom njiital Pastef, ni ñu tekkee ndombal tànk ba fi ñu toll ñu bëri ñu ngi koy lam-lame lan moo ko waral ak fan la ko yoon teg. Nguuda Mboup nekk jàngalekat chercheur ci wàllu droit public ne Ousmane Sonko ji boppam bu mu yaakaar ne ay wërsëgam jeex na, ndax bu dee ba ca Cour suprême mën naa am nu muy def ba ñu neenal ni ñu bëgg a tekkee ndombal tànkam ci fonction publique. Elimane Pouye nekk secrétaire général bu syndicat yu agent yu impôt domaine ne fi ñu toll nii dàq ñu benn xeex ngir xeex bi gouvernement bu Sénégal bëgg a xeex Ousmane Sonko di seen naataangoo ñu teg ko ci suuf. Assane Dioma Ndiaye, njiital Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ci ni cabinet Ousmane Sonko kay ni ñu tekkee ndombal tànkam amul beneen jàngat buñ ci mën a def bu du jaay doole ci wàllu politique. Bu dee jaay doole dong, du Ousmane Sonko dong la ñu ko def. Yéen bi di Walf Quotidien, ay fonctionnaires yu bëri yoo xam ni décret bu njiitu réew mi moo tax ba ñu tekki seen ndombal tànk gannaaw Ousmane Sonko: Abdoul Mbaye, Nafi Ngom Keïta, professeur Amsatou Sow Sidibé, professeur Malick Ndiaye. Yéen bi di Libération ne ña salfa yi woon Parti socialiste duutu yàggati yoon teg leen loxo. Division bu investigation criminelle, yéen bi ne daanaka ñi ngi seen liggéey bu mujj ngir xam dëgg-dëgg nag kan la ñu war a teg loxo ci salfa ñi amoon ca maison bu Parti socialiste. Dig moom ñi ngi ci gën a teg gët fi ñu toll nii bokk na ci maire bu Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall. Yéen bi ne gannaaw l'enquête yi ñu def ak jegeñaale Khalifa Sall yi nga xam ni déglu nañ leen, bokk ci Bamba Fall. Moo taxit yéen cabinet fi ñu toll nii ki nar a sonn ci li amoon ci maison Parti socialiste dëgg-dëgg mooy Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru. Yéen kay yu bëri ñëwaat ci ndaje mi nga xam ne bi kilifa yu Sénégal ak FMI doon nañ ko amal niki démb. Yéen kay bi di Rewmi.com ne taux de croissance bu Sénégal mën naa dem ba weesu 6 % 2016 2017. Ali Mansour nekk chef de mission bu Fonds monétaire international moo ko xam ne niki démb ci réew bu Sénégal. Yéen kay bi di L'As ak Populaire ne taux de croissance bu Sénégal kay fi ñu toll nii li ko indil ay teq-teqal ka néew du leen rek lu may ñenn ñi nga xam ne dañoo war a fay impôt ci réew bu Sénégal, te bu ñu fay tamit li ñu war a fay dëgg-dëgg du ñu ko fay. Moo tax it Fonds monétaire international na Sénégal na soobu ci xeex boobule ba ñëpp di fay impôt, waaye it fexe ba lu jëm ci wàllu tabax ay yoon mu gën ko dooleel, ndax war ñoo dooleel xar yi ba Tabaski bi kenn du am jafe-jafe ci réew bu Sénégal ngir amam xar. Yéen kay bi di Observateur ne borom kër yu bëri de fi ñu toll bu ñu nelawee tamit du ñu yandoor, ndax yaakaar nañ ne xar dana manqué ba sax boo moy du ñu am xar mu ñu Tabaski. Dame Sow, directeur bu élevage, ci ni cabinet li ñu war a jëlee ci yeneen réew indi ko ci réew bu Sénégal ci ay xar toll na ci 81 500 ci ay xar, waaye ba fi ñu toll nii lu toll ci 18 000 ci ay xar des na ngir ñu mën a matal dëgg-dëgg li Sénégal soxla ci xar ci Tabaski ji. Aminata Mbengue Ndiaye di ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu càmm gi ci ni cabinet bu kenn tiit, ndax bu dee xar dong dana doy sëkk ci réew bu Sénégal ba ku ne mën a amam Tabaski. Yi ni cabinet ku wax ndawal sa xel dem ca la koy safal, waaye bu ñu moy Tabaski bi ndawal du fi saf, ndax lu jëm ci biir marché bi lu ëpp 2105 ci butéeli moutarde ak 1208 ci butéeli vinaigre ak 1300 ci ay arôme yoon teg na ko loxo. Yéenekaay bi di Rewmi Quotidien def taxaw seetlu ci poste porte-parole bu gouvernement bi. Yéenekaay bi ne daanaka ñu bëri ñoo ko bëgg a doon, waaye nekk na poste boo xam ne bi bu dangereux lool la, ndax la nga ca mën a jëlee ni ay jafe-jafe dafa bëri lool ci réew bu Sénégal. Jamonoy Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ba jamonoy président Macky Sall, fi ñu toll nii porte-parole yi fi jar yëpp daanaka ay jafe-jafe la ñu am, rawat na ci xibaar yi ñuy faral di yëkkati ngir tuur lëndëm askan wi. Recep Tayyip Erdogan ma ñu bëggoon a daaneel ab gouvernement am ci réew bu Turquie, coow la jeexagul. Yéenekaay bi di Enquête def ci enquête bu yaatu ne réew bu Sénégal ci boppam kilifa yu Turquie la ñuy sàkku du lenn lu may école Yavuz Selim ak 15 ci établissement yi réewum Turquie ubbi fii ci Sénégal ñu tëj ko ràpp, ndax enquête bi ci boppam moom la ñuy wéyle. Wally Ballago Seck waykat bu mooy la bu tegee tànkam ci réew bu Sénégal ñu ne ko ràpp tëj gannaaw mbirum Range Rover. Yéenekaay bi di Populaire ne Wally Ballago Seck mi ñuy séentu ci réew bu Sénégal ni ki 6 fan ci weeru septembre bi ñuy séenu, bu ñu sukkandikoo ci ndogalu juge bi di Yakham Mbaye, teg tànkam ci réew bu Sénégal moo tere moom Wally Ballago Seck yoon na ko ràpp tëj.